Soq toj nen, Franc cokkaas, Soq mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Tapha Tine dem na États-Unis, ne bëreetul ak yéen, bëggut a bëre ak yéen.
Tapha Tine nee na bëriwul.
Père. Père, ziar naa la.
Maa ngi ziar man it bu baax lay di ñaan.
Am nga jàmm?
Waaw, ñu sant Sëriñ Tuubaa ak waa këram.
Yàlla na yàgg.
Amin waay.
Tapha Tine, seetaan nga ko?
Déedéet.
Ah, nee na bëreetul ak yéen de, Tapha Tine.
Ah, de mu ngi doon waaj. Moom mu ngi doon waaj kon.
Ah, combat bi dañ ko doon dox di, yaakaar naa ne.
Ah, man de yegg seegu doon ci man.
Dox gi.
Waaw.
Dox gi yegg seegul ci yow.
Déedéet.
Waaye moom daal, loo ci mën a dégg na ne même bu doon dañ doon dox wala doxuñu itam, moom daal boolewu leen ci bagaasam.
Waaw, moom estafam ne woon a bëggatuñu.
Waaw.
Ñun ñu ko daanoon kon lan la ñu war a wax?
Yéen ñi daanoon, lu ngeen war a wax?
Ah.
Moom laa lay laaj.
Ah, loolu la de, man de ba ma déggee loolu rek laa fay samay ligne, maanaam kenn woowu ma. Ndax wax dëgg woote wu ma ci, xalaatuma ci, kenn waxuma ci dara. Kon bu waxee ne moom dem na ba bëggatu la bëre, xëy na day tukki. Ah, loolu yenu na man, yàlla na yegg ci jàmm. Waaye daal ñu ne wax dëgg yàlla, bu dee ne yàlla dëgg rek la bëgg, kenn ñëwagul ci man ne ma Tapha Tine wala nangam.
Est-ce que jàpp na da leen a xeeb léegi?
Xew ñu duma la, daan la, fooye la, daan la jël bu ñu neex. Bu di la fëkk la sànni ne nga jaaxaan ñu tiim la. Loolu kon mën ngaa xeeb kooku. Te yàgg yàgg ngeen bëriwaat mu daanaat la. Yàgg yàgg ngeen bëriwaat mu daanaat la. Loolu xeeb. Ku la man fopp nga di ko xeeb.
Damaa déggoon fan yeeg ñu bokk ci stafam ne léegi kat daa mel ni ñoom est-ce que xaw ñu
làmb leen raw. Ñooñu làmb leen raw. Ñooñu xam nga ne ménager bi du wax loolu.
Ah.
Déedéet.
Ménager ba du wax loolu.
Déedéet, xalaatu ko la. Ñooñu wax nag, yow miinoo leen sax, ñooñu xamoo leen sax yow. Ñu nitu làmb nga. Xam nga ne ñooñu bu Tapha Tine bëriwut wala nga dem ca seen ruq booba doo leen gis.
Ah.
Waaye itam.
Ñooñu seen i wax bi nga ko déggee, loo xalaat?
Non, waxi caaxaan la rek, waxi caaxaan lañ doon wax rek, waxi ku daanu si saret. Mais xam nga ne mbër mu ne duma daan la, nga naa ko na bëri ji waat rek fi rek 4 ans ak ñetti ñi 200 mënatuma bëri moom, xam nga koo xeeb ak yow. Ban xeeb? Ah, ma dama koo xeeb nag, ma ngeen bañee mu duma la de. Waaw. Jaan kay boo ko rombee léegi mën nga ko lem def ci sa poos. Waaye bu la war a matt, bu la mattee ñu lug la.
Est-ce que moom da ngeen a wor yéen?
Koy war, ñun ku ñuy war.
Maanaam seen combat bi ñu xam nga Pape Abdou Fall bëggoon na seen combat. Waxaale ba joxe avance, def ngeen dos ngeen rocceeku.
Non, du loola. Booba ñun booba xam nañ dañu bëri roi des arènes. Booba ñan ñu doon waxal xamuñu ne man booba maa ngi ci tànki jël combat bi nga xam ne bii mooy avance roi des arènes. Ba ma xamoon ne ci kàttanu yàlla yàgg-yàgg dina dugg sama loxo. Ñu jël roi des arènes moo gën nga bëri waat ak Tapha Tine, daan Modou Lo ak daan Tapha Tine lu gën.
Mais Tapha, Modou Lo ba tey mën a koo cee jot.
Waaw, Modou Lo ñàkk mel na ne mbaggam day metti rek. Xëy na lee mu wér mbagg ma, xanaa mënta continuer dëkk 4 ans muy metti rek, mbagg di metti. Mbagg ñaanal ko rek ñu wér, ñun ñëpp ñu ñaanal ko mu wér. Mbagg ma nag xanaa taabantoo la sax nag, waaye nag mbagg muy metti nag loolu.
Mais Tapha bu jëlee benn adversaire bàyyi leen fi nag.
Non, Tapha moom jërëjëf, yàlla na amaat junni combat, na dem jël bëri ji ay morom, ay moromam. Ñun ñu morom ci làmb ñoo ko man.
Ama du moromu Tapha Tine.
Du moromam ci làmb, bokkuñu sax. Staff yi sax bokkuñu.
Ah.
Mbër yi bokkuñu. Préparation yi bokkul. Maturité yi bokkul.
Ah.
Ah, yow xam nga li ma la wax.
Ah, dem na États-Unis de.
Yàlla na ko yàlla dimbale mu yegg ak jàmm, lu mu fa bëgg a am ci kattan wala ci ay koom ak xëy na nag chauffeur transport en commun la, xam naa daa bëgg a dawal ci camion yi.
Tapha, lan mooy liggéeyam nga ne?
Man chauffeur transport en commun la, mën naa liggéey ci camion yi.
Ah. Mais encore am na xaalis de.
Waaw, moo guy gi.
Waaw.
Ay chauffeur transport en commun lañ de, ñooñu am nañu métier de.
Ah.
Maa la ko wax. Xam naa comme lamb daa xaw a sooxee. Mais Malick Niang ko doon laaj boobu ba léegi ñu mu ko laaj. Ama daan Malick Niang daan ko.
Waaw.
Na jël Malick Niang.
Ah.
Ah waaw, comme mënut a am combat. Malick Niang laaj na ko ba sonn. Reug Reug sax ñu ko doon laaj. Ñëpp a ngi koy laaj. Te ba Lac de Guiers ne la ko bu ñëwee moo ko man, ay mbokkam duñ ko dugal ci man. Moom kay xanaa daa bëgg xaalis rek. Waaye ku ñëpp ragal nga ne moom laa bëgg a bëre, da ngay xaru rek.
Kan la ñëpp ragal?
Ama.
Ñëpp a ko ragal.
Ah waaw. Non day
Moom est-ce que ragal, est-ce que moom bokk na ci moom?
Non, da ko war ragal sax, moom la jëkk a tër ci yeneen ci ñi nga xam ne moom la ñu waxee Ay nu ñu ko tuddee, xaw ma nan VIP, waaw. Moo guy gi ak sos sax ci VIP la bokkoon. Waaw, mu daan leen ñoom ñett ñëpp ci benn ngem. Kooku kay wax dëgg yàlla, bu ko ragalee wala mun naa taxaw fi naa damaa ñemewut, day wax lu ko neex rek, mon frère.
Kontaan ci yow.
La merci.
Ndeysaan, diggante Sa Thiès la. Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Waaw, kilifa gi, ñuy ziar bu baax.
Am nga jàmm?
Di sant yàlla bu baax.
Tey ñu jël drapeau delloo ko Ousmane Ndiaye. Ibra Diouf def loolu ak Mbéwane Production. Looy wax?
Waa le 12, waa le 12, le 12 Ousmane Ndiaye la, waaw. Kontaan nañ ci bu baax ci ñëwin bi. Bon, mobilisation bi, jawriñ de sunu mag la Modou Dieye, ak ko mel ni sunu rakk jooju Modou Ndiaye, ak ko mel ni gars yi taxaw, ay ñoom As Dieng, ay ñoom Serigne Marème, ay ñoom Ndeye Fall, ñoom ñi ñëpp, Baye Fall, ñoom ñii ñëpp. Mën nga wax ak ñoom rek, bu ko defee kàddu gi mën a gàtt. Waaw, Modou Dieye, bisimilah. Ayca, bisimilah, Baye Fall.
Siyaar lu bari ci di leen nuyu, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan yàlla sunu borom dolli jàmm ji bu baax nag. Bis bi nu ñëw fi tax a ñëw fii tey muy làmb ji, yàlla na ko yàlla sunu borom def ci jàmm, ñu bëri ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ku daanu dem ñibbi, ku daan xam ne yàlla la jox ndam li nga dem ñibbi. Ousmane Ndiaye mii nga xam ne moom la ñu tuddee drapeau bi nag, na ne bisub tey bi amut lu mu ci attanut, amut lu mu ci mënut, ndax cër la boo xam ne bii cër bu kenn mënu ko gën a mag ci moom. Yegg na ko foo xam ne fii sori na lool lool lool, ndax yëg-yëg dafa am solo ci nit, te am bis bu toll nii tudde ko sa mbokkum taalibe, kooko mënatu laa fay. Ala rawati nag ba nu bokkee li nga xam ne kenn ku ne moo la gën a sa bopp, muy Serigne Mbacké Madina. Kon ñu ngi sant bu baax, cay gërëm bu baax, cay delloo Ibrahima Diouf. Ousmane na ne mi ngi koy delloo yëg gi mu am ci moom ba tudd ko bisam bi, te mi ngi ñaan yàlla sunu borom dolli xéewal yi bu baax, dolli jàmm ji, dolli sutura si bu baax. Ah, mi ngi noo ngi ànd ak ay rakam nag ak ay magam.
Kon ba ci kanam, bañ fekk la ci kaw.
Incha allah, incha allah, macha allah.
Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.